Reflété wu ba agsi ci ñun. Mais ñoom bu ñu ko deful, bu ñu bañ keneen déréglé. Te bu boobaa article 8 80 bi day indi ay jiixi jaaxa.
Voyagé nga ci réew yu baree baree bari, est-ce que gis jàpp nga ni c'est important, jàpp nga ni c'est important que pa mag bu toll ni suñu papa Moustapha Diakhaté mu nekk une deuxième fois, benn bi nee nañu dafa offensé une frange de la population ndax baatu alku bi tey bu ñaasiyee la xaw ma moo bi man kiiwuma ko torop, wax nañu ne baaxul ci nga tudd ko ci kilifa, waxantuma la président de la République. Loolu itam ñu def ko ci tey jii mandat de dépôt, war ko àtte le 18 de ce mois. Est-ce que waroon nañu àgg fii ci réew mu mel ni Sénégal ak ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy diriger Sénégal jamono ji, li ñu daj ci article ba? Parce que yow wax nga ko léegi, rappelé nga ko ci li nga xamante ni mooy offense. Même le président de la République tey jii ab tweet lañ ko jàppee woon, ñu ni outrage à magistrat la defoon.
Waaw, xam nga, en général, balaa may ñëw ci kaw Moustapha Diakhaté, lii du lu bees Sénégal. Abdou Diouf bi mu jëlee réew mi 1983, daanaka ñi àndoon ak Ablaye Wade ak ay ñoom Landing Savané, gars yi ñoom ñëpp la ñu ci bari jàppoon na leen tëj. Ablaye Wade bi mu jëlee réew mi, ñi ko doon opposé wu ñu ci bari da leen a jàpp tëj. Booy doog a jël réew mi, c'est comme ça, parce que da ngay am problème mu démarrage. Képp ku lay brouiller rek di la indil coow, da nga koy jàpp ne ràpp tëj. Mooy sooru Abdou Nguer. Abdou Nguer, xam nga, xam waxut lan luñ ko war a mën a tëjee. Tey mu ngi ci kaso bi tëdd, parce que ñii dañuy jàpp ni yorum réew bëgg ko doxal am problème mu démarrage ba pare, saa yoo zappé télé bi gis benn Cheikh Thiam bu lay buy leeral askan bi ni kii du dem fenn. Da leen di tiital. Moo tax ñi ñu jàpp defuñ dara. Mais loolu mooy li ma la wax. Macky Sall bi mu ñëwee, ñee dañoo créer CREI, laaluñu ko. Macky Sall bi mu ñëwee dekkal CREI. Abdoulaye Wade am na ñu fi jàpp, Macky Sall am na ñu fi jàpp, ñii it ñoom it ñu ngi nii ñëw di am ñu jàpp. Moom laa fi bërki dem man ne est-ce que ñun waa ma réew, ñun bu ñu jëlee réew mi dañuy créer guillotine pour guillotiner nit ñi? Non, du demee noonu. C'est-à-dire réew mi il faut ñu waxtaane ko, parce que ñun ñoo ko bokk, ñun ñoo koy defar. Le vieux Moustapha Diakhaté ak ci ngili moo nekk ci moom, parce que moom dafa allergie Ousmane Sonko. Da ko allergie, wax na ko ñëpp di ko dégg. Allergie wu jëmmi Ousmane Sonko, mais méthode bi mu politiquer et képp ko am sixième sens bu développé, soo amee tuuti capacité wu voir au-delà de l'évidence, nga xam ne dañoo construire l'avenir suñu réew ci benn bulle boo xam ne ce n'est qu'un mensonge. Vous voyez ce que je veux dire? Et loolu soo amee xel, nekk une personne intelligente, da lay metti. Pas bi nag loolu la mënta digérer. Moo tax ci ay plateau da ciy feeñ, da ngay xam ni moom xam na ni ñi fi ñu jëmee réew mi baaxul. Voilà, donc loolu rek moom lay nekk di wax. Et ni mu koy waxee de façon claire et explicite et daw ci lu toll ni Sala yaay ndeer. Xëy na loolu boobu moo ko indil jafe-jafe yi mu am. Mais dama laa tuddal sànq Abdou Nguer. Abdou Nguer jàpp nañ ko, Abdoulaye Ndiaye jàpp nañ ko. Man lañ njëkk a jàpp ci ñooñu ñëpp. Man mi di wax ak yow, ci def offense ki délit d'opinion lañ ma jàppee. Mais yooyu, comme ni nga waxee, waroon naa mën a jeex ci réew moo xam ni Ousmane Sonko koy jiite quand même, par rapport ak li mu ñu promettre lépp lépp lépp. Wax dëgg Yàlla, wuroon a am ñoom nga xam ni fii taxaw nañ wax lu ne lu ne. Ousmane Sonko nee na dañoo war a jàpp Macky Sall def ko comme Samuel Doe. Xam nga Samuel Doe, est-ce que yow histoire Samuel Doe xam nga ko?
Je sais juste que rey nañ ko rey bu ñaaw.
Non, dañ ko décapité, dañ ko jàpp daggate ko ci mbedd, ñëpp di gis. Loolu ci réew moo xam ni yow 1960 ba tey musuñu am guerre civile, musuñu am coup d'état, musuñu am guerre interreligieuse, musuñu am conflit, musuñu am rébellion, musuñu am des coupeurs de route sax yu sérieux, musul am ci réew mi. Yow démocratie moo la permettre nga mën a sañ dajale ay nit, des milliers de jeunes, taxaw wax loolu, après nga dem ñibbi, dara fekku la ci. Kooku moom mooy ñëw di jàpp ñoo xam ne li ñuy wax boo ko clarifier wala nga dem ci dictionnaire sax amul benn signification. Vraiment c'est déplorable. Moo tax man la bu ñu bëggee génn ci zone de confort bi ñu nekk nii, il faut ñu dépasser débat bi.
Est-ce que aussi les réalités du pouvoir dabu leen? Parce que ku nekk boo nekkee de l'autre côté di nga casse article 80 bi wala 254. Après léegi boo yegsee, bon, da nga koy maintenir pour amal, pour wutal le président une protection, comme li nga wax mythe, maanaam kenn du ko joxor bi, kenn du ko jàllar bi, kenn du ko wonnal baat. Comme mën nga critiquer gestion wam, mais la personne mën nga critiquer gestion, mais doo critiquer nit ki ba def ni comme si c'est un Sénégalais lambda.
Xam nga man jëlaguma nguur. Ñun jëlaguñu nguur. Lan laa la wax fii? Dama la article 80, nous ne sommes pas pour ñu dindi ko. Xam nga loolu laa la wax sànq. Dama la ko dalal parce que réalité du pouvoir amul. C'est une question d'ignorance. Ignorer pouvoir moom, ignorer pouvoir nag mooy yow sam njàng soriwut, sa tànk soriwut, say bët soriwut, nga nekk ci réew moo xam ne démocratie bi elle est tellement rayonnante.
Wax rek mën na laa jotale ci réew mi. Ngeen jóg di wax, am population boo xam ne à moitié inapte, comprendre ñu. Nga ñëw ni leen seen dund gu déggan gi, ñee di nguuru ñoo leen ko def, ñoo sàcc seen alal. Askan woowu daw dajaloo ba fal la, xamoo ci nguur dara. Loolu moom mooy conséquence bi ñuy dund. Bokkut ak ñun ñi nga xam ni lépp li Sénégal am ci ay jafe-jafe, ñu ngi gis benn réew bu ko lijjanti, dagg nañu biir dem foofu xool réew moomu nan la ñuy def ba lijjanti jafe-jafe yooyu. Moo tax suñu ñëwoon ñun ba jël réew mi, suñu toggee automatiquement dañuy démarrer pour jëm ci naataange. Loolu moom mooy suñu différence. Waaw, loolu rek mooy seen problème. Mais c'est pas une question de réalité du pouvoir. Il y a pas la réalité du pouvoir, parce que président Macky Sall dafa nekk fii DG, nekk fi député, président de l'Assemblée nationale, ministre, premier ministre, nekk président de la République. Mais bi mu ñëwee dafa ñëw rek li mu bëgg moom, bi mu ñëwee dafa ñëw rek doxal jublu ci. Sur le plan infrastructure, lim ci def ci Afrique, am na président yu fi toog pendant 50 ans defuñu ko, te réew seeni réew ñoo ëpp ressource fuuf suñu réew. Donc kon c'est une question d'information. Ñii dañoo amuloon information, wax nañu ba réew mi dal ci seen kaw. Malheureusement ñoo fi nar a nekk. Sénégal ci musiba lay nekk ci 5, ci 4 at yi boo muy tuulee.
Très bien. Ah, Yàlla bu mu am. Mais on a remarqué que le président ou bien le premier ministre fan yi mi ngi def ay sorties, mu ngi génn di dem ci sous-région africaine bi. Ñu ni ñu ñenn ñi jàpp ni Ousmane Sonko moom ci programme am, programme personnel am, bokk na ci l'Afrique, l'unité de l'Afrique, maanaam africain yi ne booloo nekk benn. Mais ressources yi nga xamante ne Afrique am na ko, mu des ci africain yi, ci ay collaboration ak ay coopération yoo xamante ne mën nañ ko def. Tey jii loolu indil ñu xëy na ba BAD ñu amoon doom, suñu doom joo xamante ni peut-être postulé na woon pour diriger ko. Peut-être ñu ni li nga xamante ne mooy suñu diplomatie sur le plan international, lobby yi ci war a am rataxul, rataxatul torop, ndax sous président Macky Sall c'était fluide, mais léegi xaw na am ay ñagas-ñagas, surtout suñu diggante ak France ak yeneen réew yi nga xamante ne bitim réew la. Mais ci biir Afrique moom mi ngi fexe le tout ba diplomatie bi ñoŋ. Dem na seeti Ouattara, dem na Congo, dem na yónnee na Mali, parce que ministre des Affaires étrangères dem na Mali ak forces armées dem nañu Mali. Mu mel ni ci sous-région africaine bi lépp lu mu mën mi ngi koy def pour que ressources yi des, waaye itam jàppal ma jàppe bi mu des biir Afrique. Est-ce que loolu ma réew daf si adopté jàpp si, wala est-ce que daf koy ŋàññ?
Non, ay ree damaa jàpp sax.
Lu tax?
C'est du cinéma.
Et pourquoi?
Parce que man damaa wër Afrique. Gis nga Afrique, du ñu mas a unir ci àdduna, parce que suñu dëkk yi rek d'abord amul union. Nga fii Sénégal gi, pël yi jàpp nañ ñi ñoo gën séeréer yi, séeréer yi jàpp nañ ñi ñoo gën joolaa yi, géwél yi jàpp nañ ñi ñoo gën tëgg yi.
Mais loolu ay kal la rek.
Non, Bàyyil ma ñëw rek. Mais loolu dafa bokk ci li tax ab réew di dem benn boor. Waxuma la continent, ci continent bi laa jëm de, dama lay tàmbal rek fii. Murid yi jàpp nañ ñi ñoo gën tijaan yi. Salafis yi jàpp nañ ñi moom ñiy des ñëpp buñ dee sawar lañ jëm. Catholique yi ñoom jàpp nañ ñi ci des ay xar lañ. Ñun jàpp nañ ñi catholique yi ñoom ay yéefar lañ. Am réew du dem ci noonu. Jëleel naa continent bi, soo demee Tchad, c'est la même chose. Góor yi bëgguñu gulla yi, gulla yi bëgguñu ngambaay, ngambaay bëgguñu saara. Boo demee Rwanda, Swahili yi bëgguñu Lingala, waa Lingala bëgguñu.